La parole directement à Clédor Sène.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Damay commencer remercier rek samay mbokku Rassemblement pour la vérité yi ñu associé ci seen jotaayu tey bi, di jotaay boo xam ne pour fësal dëgg la ci dëkk boo xam ne yoon dafa tegee nele ñi ki ko jiite nekk ci lu leen neex. Donc li ñu fi indi tey principalement, donte mooy kaawu Cheikh Omar Diagne sax, mais day jàll ba ci kaawu ñi ñu détenir arbitrairement yépp, te dara warulu ko lu dul politique ak jalgati yoon. Kon mënuma def lu dul door ci kaawu Cheikh Omar Diagne. Ñëpp fàttali nañu ni biñ koy jàpp, liñ ko layalee wala liñ ko laytaayale mooy ab conférence de presse boo xam ne man mii ak Dame Mbodj ñoo ko teniroon. Te man de jàpp naa ne ci conférence de presse bi, kàddu yi ma ci wax sax moo gënoon a diis que lañ fa dégg yépp, parce que àggoon naa ba ci tëkku ay ministres yoo xam ne dañu dugal seen loxo ci ay recruter ay nervi. Te ma ni woon bu fi nervi jógatee, ministre yooyu ci ñoom la riposte bi di njëkk a dal ba pare avant muy dal ci ay nervi. Ba noppi waxoon ci contestation légitimité Macky Sall à diriger le Sénégal. Kon tey jii chef d'inculpation yi ñuy toppee Cheikh Omar Diagne yépp, ñun ñëpp la waroon, ñun ñett ñi. Kon boo gisee ñu seppi ko ci suñu biir jël ko, c'est parce que moom dafa am ay actes yu mu posé ak débat bu mu posé ak yoon bu mu xàll. Yoon bi mu xàll mooy yoonu dëgg. Dëgg nag dafa tegu ci dëgg gu mag gii diine, ñeme ko, ànd ceeg xam-xam, te loolu da koy jox benn posture contre le système. Xam nga système bi ñuy wax mooy nouvel ordre mondial tamit, mooy franc-maçon yeeg góor jigéen yeeg institution financière yeeg organisation internationale yi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a yore àddina bi ci nu mu leen neexee. Moom daf ko teel a comprendre ba di ci yee nit ñi, di ci poser ay actes. Kon dafa am fii Sénégal benn système bu fi nekkoon boo xam ne ñun yéex nañ koo gis. Man de j'avoue que biñ doon teg débat système ak anti système sax, man dama foogoon ni débat bu inutile la, mais léegi dafa leer naññ ni dafa am ñoo xam ne ci benn ordre mondial la ñu bokk, am ñu leen nekkal ci dëkk dëkkaan yi, enfin ci réew yi, pour wéyal seen doxalin ak seen gis-gis, te nekkuñu fi lu dul di yàq askan bi, di yàq société bi ci ay contre-valeurs yoo xam ni dañu ko bëgg a inculquer comme ay valeurs te dëppoowul ak suñu ay réalité. Cheikh Omar Diagne ne ñun fii dañu war a sukkandiku ci suñu ay réalité sociale ak ci suñu diine pour tabax citoyen et partant pour tabax réew mi. Donc discours bu bees boobu dafay déranger tout un système au-delà même de Macky Sall ak gouvernement am, parce que ñun gis ngeen daam blacklisté woon nañ ñu fi ci benn réunion And Sàmm Jikko Yi pour ñu ni ñun duñu dem France, lim ay tur. Ñun ñii dañu limoon, ñun ñii ñëpp dañu cité woon. Kon tey jii buñ ñu fi bàyyee simple Cheikh Omar Diagne, loolu moo tax. Te li koy firndeel rek ni dafa am un choc fi mu nekk nii entre le système et l'antisystème, mooy ñetti candidats yi Dame Mbodj wax ni ñu ngi ci kaso bi, muy Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Omar Diagne. Mais loolu c'est l'antisystème, c'est l'antisystème. Ñoom la ñu téye. Mais ñi nga xam ne ñu ngi ci système bi ak luñ ci mënti def, yoon du dal seen kaw. Ñun li ñu wax ak lu mu diis diis diis, dégg ngeen député fii ni en 2024 nous allons marcher sur vos cadavres. Gis ngeen député fii ni opposants yi léegi lii fa yooyu doyatul ci ñoom, dañ leen war a yeew, tàbbal leen géej, jën yi lekk leen te dara du ci dikk. Gis nañu ab député ni dañu war a jël jaasi alpulaar yi gor ñëpp ñu contre troisième mandat. Gis nañ fi ñu saaga Ousmane Sonko, ñii naan ko bu deewee ñu doon jabaram, ñii naan dañ ko war a rey. Gis nañ fi genre écart de comportement et de langage bu nekk boo xam ne yoon defu ci liggéeyam. Ci jamono joo xam ni Fadilou Keïta, j'espère qu'ils n'ont pas tué mon frère, ñu ne ràpp tëj ci kaso bi. Pourtant Fulbert Sambou est bien mort, Didier Badji kenn gisatu ko, Bassirou Diomaye Faye di tawat ni justice di doxee di sooxee.
Xool leen tey, xool leen Sénat, Macky Sall jël dindi, jël ba nit Conseil constitutionnel, coppati foofu teg Sénat te dëppawul ak benn charte. Kooku di dabaatal naan dafa démissionné, di def ay jalgati yu ko neex. Nga gis koo xam ne dañ ko jàpp en flagrant délit ak ay faux billets, ñu bàyyi mu dem. Nga gis koo xam ne dañ ko bàyyi jàpp flagrant délit viol ak certificat médical bu ko attesté, ñu bàyyi mu dem. Mais ay citoyen normal, bu ñu waxee seen xalaat sax mu déranger leen, déranger boo xam ne dañuy xool nu ñu koy fexee jàpp. Amadou Ba mi keroog Sen TV dafa pare ay plus au-delà d'une heure du matin, ñu xaar ko jàpp ko pour intimider ko. Pape Sagna, Pape Sané plutôt, moom gannaaw fexe bi ñu ko fexeelee ci autoroute à péage bi ba mu mucc ci boobu ba tey, ñoom ñu ngi ci tànkam. Ñun ñii nag, on est exposé, on le sait, et on a choisi ce chemin parce que ñun ci sàppe bu njëkk bi la ñu nekk. Xam nañ ko, seeni pexe mu ngi suñu kaw, xam nañ ko. Kii ay bal la ñu dóor ci otoom set. Man pexe yu ma mucc du ma toog di ko wax, mais combat bi moo ko jar, askanu Sénégal moo ko jar, Sénégal ci boppam moo ko jar. Léegi bu ñu demee ba état boo xam ne kaddu kese kese, débat public, kii il n'a pas pris les armes, kii il n'a pas pris les armes, wax kese. Cheikh Bara Ndiaye ni mu leen di déranger ba ñu yóbbu ko ci kaso bi, te ñu ngi waat ci ay tànkam nag, ma yëgal ko ko moom pour delloo ko ci kaso bi. Gis ngeen Pape Alé Niang, ñaata yoon lañ ko dugal, dugalaat ko ci kaso bi? Parce que est-ce que kooku dafa jël ay gànnaay? Wax rek lay def. Débat public sax attatuñu, attanuñu dëgg. Donc ñëpp ñu fi nekk di wax dëgg, non seulement dañ leen di jéem a teg yoon, mais ñoom seen wàll am nañu sañ-sañu def lu leen neex. La preuve, ñoom ñu ngi wër di collecter ay parrainage, ñu ngi def seen ay activités, mais benn Mimi Touré bu jógee ñu arrêté ko, keneen bu jógee ñu arrêté ko, opposant bu fi jóg pour def activité am ñu ne ko doo ko fi defee, comme si ñoom ñoo ñu jur wala ñooñu moom wala ñoo moom réew mi. Loolu nag dafay indi révolte. Loolu as gor deretam mënu ko nangu. Kon lépp lu juddu fii ci coow ak ci jéeg ci violence, injustice moo koy créer ci réew. Injustice dafay suuxal réew parce que da koy taal. Te mënuñu accepter ab président boo xam ni jeexal na, bëgg ñu tànnal ñan ñoo ñuy jiite. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoom la ñu gëm, bëgg ci porter suñu suffrage, ñu mel ni ñetti candidats yi Dame Mbodj wax, Cheikh Omar Diagne, Bassirou Diomaye ak Ousmane Sonko, ñu ni ñooñu kenn du leen voteel. Léegi ki nga xam ne gouvernement bi nga xam ne ñoom épinglé nañ leen ci sàcc rapport Covid 19 bi, neuf ministres la ñu épinglé def naa ci gouvernement bi. Léegi ñooñu ñoo am droit sillonner di campagne, téye suñu xaalis, alors que ay gor yoo xam ne def ñu dara dul wax seen xalaat, ñu bëgg leen téye ci kaso. Kon loolu nag dafa injuste, rawatina ñi nga xam ne ñooy taxawu askan bi tout le temps. Jot na askan bi taxawu leen, parce que càmm bi nee na xale yi yeewu nañu ba pare, dara mënatul dugg seen nopp lu dul dëgg. Gis nga ndaw nitu dëgg valeur yi, ay jeunes yu méritant lañu, ay jeunes yu raw seen masse ci dégg-dégg ak gis-gis la. Gis nga bi ñuy voté la loi sur la réforme du code pénal et du code de procédure pénale, daam xam nga keroog ban heure la ñu tëdd? Ci mbedd bi la ñu nekk ba ay 3 heures du matin. Waa nitu dëgg valeur anti comprendre impact bi muy am, nga xam ne dafa yombal jàpp yi tey ak inculpation yi ak détention arbitraire yi. Loolu moo ko yombaloon. Loolu la xale yi xeexoon. Ñun bi ñuy réunir fële ci VDN les autorités politiques, ñoom Karim ak ñoom Thierno Sall, booba ba Thiès lay jóge. Lu am day jóge ba Thiès ñëw, boolewu ci wax. Waa nitu dëgg valeur laay wax. Donc ñoom ñoo comprendre woon enjeu ba mu jaral leen ci guddi gi ñu dem Assemblée nationale ba ñu koy voté, ñu jàpp leen ci guddi gi, yóbbu leen central, ñu jóg dem, ñu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba ñu bàyyi leen, ñu topp oto bi, ñu dem ba croisement Colobane, xaw ma autoroute bi ci croisement Colobane, ñu wàccee leen fa. Ñun daal xefa xippi, Karim yéeg na ci scooter dellu place de l'Indépendance. Ma jékki-jékki ñu wax ma ni Karim jàppaat nañ ko, ñu dellooti encore Dakar. Donc ñooñu li ñu dajal, li ñuy dajal askan bi, loolu pourtant du seen intérêt, du seen njëriñ. Kaso bi ñu leen di tëj nag, muy Cheikh Omar Diagne, muy waa nitu dëgg valeur, muy opposant yépp, da leen di defar, du leen wàññi, parce que ñoom intimidation lañ ci jublu.
Est-ce que dégg ngeen discours Abdou Karim changé ba mu génnee kaso? Ñaata yoon la dugg kaso? Est-ce que mës na changé discours am dara? Est-ce que yéen a ngi gis nit dof ni muy waxee? Est-ce que dafa wàññi dangaram? Daf ko yokk man dafa mel ni. Est-ce que gis ngeen Cheikh Omar Diagne ba mu génnee prison, saa yu mu génnee prison, tout le temps le même discours, tout le temps la même vérité? Kon ñooñu mënuñu ci ñun ñi lu dul kaso wala ñu fexeel ñu rey ñu. Kon coow yi yëpp li koy faj mooy am taxawaay ca ba mu jotee, parce que bés nag dana ñëw ñu jàkkaarloo, bés dana ñëw ñu xam, parce que lii yëpp li tax mu neex a muñandi, muñandi laay wax, parce que dañu jàpp ni fii ak 3 mois danañ dem ci ay élections. Moo tax may remercier générosité Amadou Ba bi muy woote ñu jàppale République des valeurs ci parrainage. Rassemblement, baal ma, baal ma, Rassemblement pour la vérité, ànd ci dëgg pour ay parrainage. Man aussi maa ngi joindre ci woote googu pour ñu jàppale candidat Cheikh Omar Diagne mu bokk ci ñuy jongante, parce que li ñu war a comprendre mooy ñi nga xam ne ñooy incarné anti système, ñoom ñëpp dañu war a dem élection, te dañu war a xeex pour ñoom ñëpp ñu war a dem élection, parce que yoon tamit moo leen ko may. Donc li leen yoon may, du ñu seetaan benn doomu aadama di leen ko xañ par manipulation justice wala beneen méthode bu mu mënti doon. Kon tey jii li tax mu neex mu ñëndi donc situation bi mooy ñu ngi jëm ci ay élections yoo xam ne am nañu yaakaar ak yaqin jusqu'à preuve du contraire que ñi nga xam ne ñoo ñuy offrir beneen alternative boo xam ne day dem ci rupture, maanaam tàggoog li fi nekkoon, dellu ci ay valeurs comme ni ko Rassemblement pour la vérité wootee. Donc ñooñu, je crois que danañu am ñun électeur offre alternative pour ñu am rupture yooyu. Léegi nag dina doy waar trop ñu utiliser doole pour xañ ñooñu ñu mën a taataan baatu askan bi, parce que constitution moo leen ko may, loi électorale moo leen ko may, justice moo leen ko may. Kon du ñu seetaan bëgg-bëggu benn Macky Sall bi nga xam ni jeexal na di poser ay actes yoo xam ne même buy jaar ci ay magistrats day taal réew mi, te moom dafa mel ni sax loolu la ci jublu. Mu ngi ëppee boor bu nekk pour mu boy, mu ngi téye échiquier am comme ay damier, di pousse, di teg, di tegg, di fal, di folli, commandement territorial ak justice ak Sénat ñu war a arbitrer, ba dem di ñu indil membre APR comme arbitre électoral, dugal ko Sénat. Xam nga loolu mooy faalewuma Sénégalais yi. Kon Sénégalais yi nag ñoo war a am seen fulla ak seen fayda, ñu dakkal lii. Les détenus politiques yàgg nañ ci kaso bi lool. Kon tey jii war nañu am taxawaay ba ñu doon am ñoom, parce que ñoom xeexaluñu woon seen bopp, ñoom Sénégal rek lañu doon xeexal. Kon tey jii Sénégal moo leen war a taxaw, ñoom ak Ousmane Sonko ak ñeneen ñi jàpp ñëpp mu dañoo bëri ba mënoo leen di. Da ngay xool par exemple gouvernement bu sàcc ay milliards, ñu épinglé ko ci ay rapport, un Hannibal Djim, collecteur d'argent, ñu jàpp ko ci kaso bi, sàccul de, ñu ni c'est le poumon financier, nañ ko éliminer. Amidia, transfert d'argent, ñu jàpp ko. Waa léegi suñu milliards Covid yi ñi léegi duñ ci wax, ñooñu ñoo am liberté, ñoo am droit circuler, di campagne, def parrainage. Léegi gor yi ñoom ñu ni dañ leen di tënk, gor du nangu loolu. Léegi nag bu yeboo ñu tuddee ko appel à l'insurrection, bu yeboo ñu tuddee ko résistance, bu yeboo ñu tuddee ko nu mu mënti doon, mais révolution ci la ñu nekk. Révolution mooy yeewu bi askan bi yeewu, kenn mënatu ci dara. Afrique yëpp dañu yeewu léegi, Ouest, Afrique de l'Ouest. Kon fi mu nekk nii askanu Afrique et te Sénégal jógewu ci, dañu toll ci moomaat seen bopp, maanaam souveraineté, ci dagg bu mu jaam, maanaam autonomie, indépendance à tout point de vue monétaire, comme ni ko Cheikh Omar Diagne di poser, sur le plan des valeurs, sur le plan des choix des politiques sociales et économiques. Kon tey jii ñi nga xam ne ñoo bëgg lu bees loolu, ñooñu la ñuy def tout pour gàllankoor leen, te ñi leen di gàllankoor dañu ànd ak beneen système bu gën a yaatu seen gannaaw, muy système occidental bi nga xam ne moom la ñuy tuddee le nouvel ordre mondial, pour que ñooñu du ñu mës a émerger. Mais am na beneen ordre mondial bu nekk di constitué boo xam ne dina dooleel dëgg. Waaw, loolu nag xam naa du débat bi, mais am na beneen bloc.
Bu constitué wu boo xam ne dina dooleel dëgg. Kon ñun taxawaay bi ñu war a am, nañ ko am rek, di ñaan Yàlla, Yàlla may askanu Sénégal ndam ba nga xam ni mettit ak injustice bi fi nekk yépp, dans 2, 3 mois ñu jële ko fi ci jàmm su mënee nekk, ci jàmmaarloo su munta nekk ci jàmm. Kon loolu laa tënkee sama wax, parce que ci olof bi laa yem, di joxewaat kàddu gi, parce que xam naa ni conférence bi gudd na.
D'accord, merci, merci Clédor.